أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci waxtaan wi doxoon ci diggante Serigne Moustapha Sylla ak ki ko dalaloon di Serigne Malick Mbaye Bolle. Ñu doon waxtaane nag ay tomb yu ama am solo yoo xam ne dafay dox léeg-léeg ci diggante nit ñi, ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ ak dof yi nga xam ne ay wahabiyun lañ, yoo xam ne daanaka li ñuy xëyee di ko gonte mooy di fenal nit Yàlla yi ak di teg ci seen der ak ci seeni kàddu loo xam ne wuute naag lañu fas ñoom, wuute naag lañu wax. Loola nag di ko leeral di farata joo xam ne war na képp koo xam ne da nga jokk ci ñoom sufiyanke yooya, seetal seeni der ci wax yooyu nga xam ne ñoom lañ leeni waxal. Loola lu ama am solo la, ñu ci am mbégte ak kontaante lool ci dalal gu ñu dalal ki nga xam ne jekku na mbir yi lool di Serigne Moustapha Sylla, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Ñun nag sunu wax daanaka ab taaliq lay doon wala commentaire lay doon ci li nga xam ne, wala bokk ci benn point ci point yi nga xam ne moom Serigne Moustapha Sylla jotoon na cee def leeral bu ama am solo. Daanaka sunu wax ji sax duñu xam ci ban taxawaay lay taxaw ci biir waxam yu am solo yi nga xam ne jot na ko wax. Daanaka rek dañuy wax ne rek comme li arab di wax fi ziyaadati ifaada, waaw, maanaam yokk boo gis rek léeg-léeg dana am njariñ bu cay nekk. Loolu nag moo sabab daanaka ñu ne nañ ci sànni kàddu ci point boobu, te point bi mooy wax ji ñu tuumaal Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ne moo ko wax ne alquran salaatul fatihi bi nga xam ne ab julli ci yonent bi la, ñu ne loolu moo gën alquran. Ñu ne wax jooju nag Cheikh Ahmad Tijaani moom moo ko wax, kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Waaw, loolu ku ko dégg te xam, jërul ngay xam kuy sufiyanke bi, kuy Cheikhu Tidiane, waaye nga xam sufiyanke ak ni mu tegoo ci yoonu boromam ëpp na muy wax wax ju toll noonu. Kooku ab fenkat képp moo ko mën a wax. Loolu nag ngir dajj ko day nekk lu yomb lool, te loola la ñuy jublu nii. Léegi nag fi ñuy dooree mooy ñoom seen wax jooju ñu wax, ñoom ñi tuumaal nit Yàlla yi saa su nekk, seen wax jooju ñu wax ne Cheikh a ko wax, dañoo dem ba xam ne loola aw fen wu leer la, aw kàcc wu tooy xepp la. Ñu xam loolu ci seen bopp. Bi ñu xamee loolu nag lañu changé waxin woowa, waxee ko neneen. Moo di ne Cheikh waxu ko bi lafzi, maanaam waxul ne salaatul faatihi moo gën alquran. Loolu moom amul ci benn téere ci téere tarixa bi bu wax jooju nekk, amu ci. Léegi nag niñ koy jekk-jekkalee pour indi ne wax jooju li muy tekki, maanaam wax Cheikh dafa wax loo xam ne loola li muy tekki mooy salaatul faatihi moo gën alquran. Léegi ñun waxatuñ ne Cheikh moo wax nangam ji, dafa am wax ju Cheikh wax yoo xam ne ñoom bañ ko déggee ba ñu waxee loola ne Cheikh lii la wax, loola ñu wax noonu nekkul ci téere Cheikh yi ak téere ñi wax ci Cheikh yi yëpp. Léegi wax ji fu ñu ko yóbbu mooy dafa am leneen lu mu waxoon, loola ni ñu ko déggee ñoom mooy salaatul faatihi moo gën alquran. Te wax jooja mooy Cheikh wax ji mu wax ne nangam de salaatu faatihi de benn salaatu faatihi day tolloog nangam ci alquran, wala day tolloog nangam ci tasbihaat yeneen, wala day tolloog nangam ci beneen salaatu budul salaatul faatihi. Ñu ne wax jooju ñoom ni ñu koy déggee moo di ne kon suñ ne alquran nga jàng ko ba mu jeex mooy tolloog benn salaatu fatiha, wala nga jàng ko juróomi yoon mooy tolloog benn salaatu fatiha, loolu liñ ciy déggee ñoom mooy salaatul fatihi moo gën alquran. Léegi ci mantiq boobu la ñuy doxee ak ñoom.
Mantiq bi ni ñu ciy doxee mooy ñaari xadis la ñuy doore mbir mi. Après nag ci la ñuy dem ci taxqiiqu loola nga xam ne wax nañ ko sax ci Jawaahir Maani. Est-ce que loolu doy na ci ne Jawaahir Maani kese ko indi, wala dañ ko waroon a xool ci téere yépp, mujmalul li nekk ci téere tariqa bi lan la ñu wax ñoom? Waaw, ndax bokk na ci erreur ñu ne madhabu Maalik yépp daal Muwatta daal wax na nangam, léegi Muwatta wax na nangam rek doy na ci madhab bi, loolu la ñu wax, wala faaw ñu xool yeneen téere yi? Est-ce que dañuy wax ne Muwatta mu allifu, maanaam borom mazhab bi mu assisul mazhab moo ko wax rek, kon lu ci nekk rek loola mooy almaamulu bihi, wala wares naa am neneen nu ñuy doxee ilmiyan ci lu dul di yem ci Jawaahirul Maani moo ko wax, kon wér na ca tariqa ba, ndax am na lu nekk Jawaahirul Maani loo xam ne kenn jëfewu ko ci tariqa bi, yeneen téere ñëw nag di dindi loolu, waaye loolu xam-xamu koy jàng la. Léegi mantiq bi ñuy doxee ak ñoom moo di ne dañuy indi yeneen xadis yoo xam ne dafa am leneen geneenu ñaan gu mu indi moom xadis yooyu, daal di ne ñaan gii maanaam fadlu ga mu koy jox, ngëneel ga mu koy jox, loola alquran amu ko moom. Amul benn xadis bu ñëw ci ne alquran am na ngëneel googu. Est-ce que bu ñu jëlee ñaan googu dañ ci mën a dégg ne ñaan googu moo gën alquran wala déet? Ñaan googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Duma génn Buxaari ak Muslim, ñaar rek laay doxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne baat yi may wax, ku ko wax 100 yoon ci bis bi, nga wax ko 100 yoon ci bis bi bi nga xëyee, ngoon nga waxaat ko 100 yoon. Gis nga bis boobu la nga cee am yawmal xiyaam, nit mënul indi lu gën a kawe li nga joxe yow. Maanaam nit mënul jaamu Yàlla wala mu def benn ñaan wala mu jàng Alxuraan wala dara loo xam ne mën na caa am lu ëpp yool bi nga am yow mi def lii ma la wax, lu dul ku def li ëpp li nga def kese. Ku ëpp ñaan gi ma lay jox nii, ku ëpp li mu ko def moo lay ëpp la yool, mais ku def geneen ñaan moom ak ñaan gu mu mënti doon mën laa ëpp la yool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, boo ko waxee 100 yoon, man qaalaha mi'ata marratin xiina yusbixu wa xiina yumsi lam ya'ti ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun qaala mithla ma qaala aw zaada alayhi. Yonent saa sallam ne subhaanallahi wa bihamdihi, ku ko wax 100 yoon bi nga xëyee, wax ko 100 yoon bi nga gontee ci ngoon gi, amul kenn ku mën a indi yowmal qiyaam lu la gën, lu gën li nga indi yow, lu dul koo xam ne dafa indi lu ëpp li nga indi, maanaam ci baat yi nga doon wax mu wax ci lu ëpp nombre bi nga wax yow, wa illa mënu laa ëppale aw yoon. Loolu yonent bi saa sallam moo ko wax. Muslim indi na ko ci téeréem, ma jox la numéro xadis bi 2692. Loolu benn la. Kon liñ ci mën a déggee mooy boo xëyoon suba nga jàng kaamilub alquran, man ma jàng ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe, ñun ñaar bu ñu faatu woon ci tey xëy dekk xasaba li yonent bi wax ci xadis bi, kan moo ci war a ëppale yool ñun ñaar? Kan moo ci war a ëppale yool ñun ñaar? Loolu benn xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na beneen xadis, moo di ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loolu dees koy wax rek 100 yoon ci boo xëyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaalaha mi'ata marratin fi yawmin kaanat lahu idlu ashri riqaabin wa kutiba lahu mi'atu xasanatin wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kaanat lahu xirzan min alshaytaani yawmahu dhalik xatta yumsi wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma jaa bihi Illa ahadun amila akthara min dhalik. Kooku Buxaari moo ko wax, numéro xadis bi di 3293. Muslim it indi na ko ci 2691. Yonent bi saa sallam daf ne: laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne baat yooyu ku ko wax 100 yoon ci ab bés, nga wax ko 100 yoon, dangaa am la ngay am ci yoon mooy tolloog 10 jaam yu ñu goreel. Loolu tuuti la rek ci fay gi, loolu benn la. Ba noppi dañ lay bindal 100 tiyaaba, ba noppi dañ lay faral 100 bàkkaar, ba noppi da ngay am garantie ci seytaane du la mënal dara ci bis boobu, bis bi nga wax loolu, ba ba ngay gont, ba ba ngoon jot. Te amul kenn kuy indi jëf ju ëpp doole ju gën ji nga jëf ji nga indi, lu dul nit koo xam ne dafa jëf ci loolu lu ëpp li nga def. Waaw, da nga ci def 100 mu def ci 200. Waaye ku la gën a néew lépp jëf ci nombre boobu, wala mu def leneen geneenu jëf gudul lii nga def yow, mënul ñëw yowmal xiyaam indi jëf ju ëpp li nga def. Léegi nag su ma waxee wax ji, yow nga jàng alquran 10 jukki wala 20 xisib, wala nga jàng alquran ba mu jeex, ñun ñaar bu ñu faatu woon ci bis boobu, ëllëg yowmal xiyaam du ñu muxaasabaa ci sunu bis boobu, kan moo ciy ëpp yool? Kan moo ciy ëpp yool? Xasaba li yonent bi wax ci xadis bi. Beneen bi mooy, est-ce que kenn mën naa indi benn xadis boo xam ne dafay wax ne ku jàng alxuraan yàlla dana la baal benn bàkkaar, yàlla dana la baal benn bàkkaar? Xam nga fii dafa wax ne 100 bàkkaar dañ lay baal ci ñaan gi. Est-ce que am na fenn fu ñu waxee ne ku jàngoon alxuraan kaamil bi ba mu jeex tàkk, benn bàkkaar danañ ko effacé ci li nga defew ci say bàkkaar, wala li am mooy say tiyaaba dana yokk? Léegi yooyu yépp yu jara xool la. Léegi nag su ko defee ñu door a ñëw nag ci ne kon du caagee ne fuñ ne nangam am na ngëneel sàngam rek mooy dafa gën leneen lu ñu waxul. Loolu dof yi ñoo jàpp loolu, waaye ñi am xel ñépp xam nañ ne Aboubacar ñi mu gën ci saxaaba yi mooy ñépp, waaye ku nekk ci saxaaba yi am na loo xam ne Aboubacar amu ko. Kooku nag buñ ko doon topp fi la ñuy fanaan suba. Kon wax jooju rek daaneel na, même su fekkoon ne Cheikh dafa wax ne alquran nga jàng ko ba mu jeex, daf ne benn salaatul fatixi moo ko ëpp doole, yool bi ngay am ci salaatul fatixi bi nga jàng mooy tolloog nangam nga jàng ko ci alquran, maanaam mooy tolloog nga jàng benn kaamil wala mooy tolloog nga jàng ñaari kaamil. Loolu kenn mënu cee dégge ne, kenn mënu cee dégge ne alquran jooju salaatul fatixi bi nga jàng te ma ëpp ko yool, bu ko ëppee yool rek c'est-à-dire que moo ko gën. Kon dañuy gis ne kon xadis yii yonent bi wax ak yeneen yu ñu waxul yooye ñooy gën alquran fuuf. Ndax am maanaam xadis bu ñu wax ne boo jàngee alquran dañ lay faral benn bàkkaar, ku ko am na ko wax. Léegi kon soo gisee beneen ñaan buñ la faral, boo ko jàngee dañ lay faral 100 bàkkaar rek, day gën alxuraan ci saa si. Loolu ay yu aqlin moom mooy xalaatee noonu. Loolu moo doon li jëm ci wàllu même mantiq biñ doxee du baax, moo di ne nangam am na ngëneel sàngam te ngëneel googu kenn mës ko wax ci alxuraan, kon ngëneel sàngam googu ñu gàll ci loolu, loolu dafay def loola ñu gàll ngëneel la mooy gën alxuraan ci booba. Loolu du mant, du doxinu doomu aadama. Loolu dañoo waxoon bu yàgg, comme ni ko sëñ Moussa waxee sànq, almaziyatu la taqtadi al afdaliya. Waaw, nangam am na nangam du caagee ne la ko la lañ ko tudd lépp loola da koy gën ci saasi. Loolu kenn doxewul noonu. Waaye nit koo xam ne nag dafa juddu ci contre, nàmp contre, màggaale ko, mënul wax lu dul waxi kuy contre rek. Léegi kon leer na ne Cheikh waxul ne alquran salaatul fatixi moo ko gën, muy benn. Beneen bi, wàllum fay akuk luñ cay ngëneel gu ñu cay am, dara mën na koo am loo xam ne sax ci ngëneel boo ko amee nga jàng alxuraan ba mu jeex, loolu même boo bàyyee fële waxi Cheikh, boo ñëwee ci sunna.
Boo ñëwee ci sunna danga fa fekk ay ñaan yu yonent bi joxe, yooya boo xoolee la ca yonent ba wax waxu ko ci Alxuraan ba mu jeex sax nga jàng ko. Kon wàllum pay nii la, wàllum gën nag loolu beneen mbir la, loolu beneen mbir la. Léegi nag ñu ñëw ci benn par benn ci Cheikh wax te wax ko ci wàllu Alxuraan. Benn ba mooy loolu sëñ Moustapha waxoon na ko léegi nii, te moo di yonent Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom moo wax ci Jawahirul Maani nekk na ca. Waaye itam boo ñëwee ci téere bi di al ifadatul ahmadiya, nga xam ne moom dafay indi waxi cheikh yi benn par benn minal alifi ilal yaa, boo ca ñëwee da nga ca fekk wax jooju cheikh wax. Waaw, te loolu mooy fukkeelu wax bi mu indi ci xarful alif, mooy aqallu ma yujzi'u xaafid al qur'ani fi kulli yawmin xisbaani. Cheikh dafa wax ne li gën a néew ku mokkal alquran, ko xam ne day yëngatu ci alquran ak yu mel noonu, li gën a néew ci lu mu war a jàng ci bis bi mooy ñaari xisib. Maanaam mu warul jàng lu gën a néew ñaari xisib ci bis bi, warul jàng lu gën a néew ñaari xisib. Loolu bokkut ak moom cheikh li muy def de. Waqafu cheikh ci alquran moo di ne semaine bu nekk lay wàcceel kaamil, semaine bu nekk cheikh day wàcce kaamil, noonu la dundee ba faatu. Ni mu ko daan taqsime nag loolu jarul ñu koy wax, ndax loolu yoonu wahaabi yi nekku ci. Waaye daal jàppal ne bis bu nekk dana jàng saar sangam ba saar sangam, noonu la koy jàngee. Beneen bis bi altine saar sangam ba Baqara ba nangam, talaata nangam ba nangam, nangam ba nangam, noonu la koy jàppee ba bis booba buy dellu si day fekk ne kaamil ba mat na. Nii la cheikh doon dundee ak alquran saa su nekk. Loolu la ñuy tuddee waqafu Cheikh Ahmad Tidiane, moo di ne juróom-ñaari fan la ñuy séddale kaamil bi di ko ci jàng, nga koy jaamoo Yàlla. Yow loolu du looy sàkk ay tiyaaba ak naan boo defee xarf ak daneen ji nangam de. Lillahi wa li rasulihi ngay jàng bis semaine bu nekk nga jàng benn kaamil. Loolu wahaabi yu farlu yee farlu daanaka dañuy am problème ci loolu. Waaw, léegi loolu benn mbir la. Waaye bi Muhammad al Hafiz ak Tijaani bi mu indee wax jooju nga xam ne borom ifadat Ahmad yi indi na ko, dafa wax ci suuf ne kaana radiyallahu anhu dafa wax ci suuf moom Muhammad al Hafiz Tijaani ne kaana radiyallahu anhu, moom cheikh di shara wax jële mu waxoon ne aqallu ma yujzi'u, mu ne kaana yaxuddu ala qiraati alqur'ani kathiran wa yaluumu man ahmala fi dalika wa yuusi bilqiyaami bi aadaabihi, faman zacama anna asxaabahu yashtagiluuna bilsalaati ala annabi wa yatrukuuna alqur'ana fa huwa kaadibun alayhi, wa qad qaama asxaabuhu bi tawsiyatihi fashtagalu bi qiraati alqur'ani wa dirasatihi fi kulli qutrin wantafau bi dalika wa lillahi alhamd. Mu ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane dafa mosoon di soññe ci jàngum alquran, di yedd itam ñi nga xam ne dañoo sàggan ca loola, di ñaaxe ci mbir mu mel noonu. Kon képp ku jàpp ne ay taalibeem dañuy def salaatu ala nabi wala salaatu fatiha di ko zikkar te bàyyi alquran, kooka da ngaa sosal cheikh, da ngaa sosal cheikh. Loola cheikh dénkaane sax moom la taalibeem yi doon continuer ba tey. Foo leen gis rek maanaam gis alquran, waaw, foo leen gis gis alquran. Loolu benn la ci li téere yi wax ci Cheikh na Ahmad Tidiane ak li nga xam ne moom mooy alquran. Léegi boo ñëwee ci beneen téere bu ñuy wax Jinaayatul Muntasibil Aani, Jinaayatul Muntasibil Aani fi ma nasabahu bil kadibi li Cheikh Tidiane, kooku ku ñuy wax Sukayriju Ahmad Sukayrij, Seydi Ahmad Sukayrij moom moo ko taalif. Nga xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko ci tariqa bi wala ci jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane ci loo xam ne dara du ci dëgg, moom téere bi moo xam ka ko wax ab tijaan la wala keneen la koo xam ne ku contre tasawuf la, loola moom téere bi da koy dindi ba mu set wecc. Moom téere bi da koy dindi ba mu set wecc. Léegi nag bokk na ca loola mu indi di ko dajji mooy wax ji ñu wax ne alquran salaatul fatixi moom moo ko gën. Loolu lay wax alkalaamu ala alfatixi lima ugliqa Wa ma qaalahu almutaqawiluuna ala alcheikhi wa kawniha afdala min alquran wa tabri'atu saaxati cheikhi radiyallahu anhu min hada aliftiraa alazim. Loola bi mu koy daj ji dafa wax ne loola fa naqulu awalan inna alcheikha radiyallahu anhu lam yaqul bi anna alfatixi lima ugliqa afdalu min xarfin waxidin min alquran. Yaa ngi dégg, mu ne loola liñ ci wax moo di ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane musul wax ne salaatul fatixi moo gën benn araf alquran, benn araf alquran salaatul fatiha gën na Cheikh musu ko wax. Kon ku waxul ne moo gën benn araf nag fa axara an yaqula hiya afdal min alquran. Kooku ki waxul ne benn xarafu salaatul fatixi, benn xarafu alquran salaatul fatixi daf koo gën, Cheikh musul wax loolu. Kon buñ ne moo wax ne alquran ci boppam ba mu daj salaatu fatiha ko ëpp doole wala salaatu fatiha ki, wa innama almanqulu tilawatu alqurani fi xaqi baadi al ashxaasi afdalu min tilawatu alfatixi lima ugliqa fi xaqi baadi al ashxaas afdalu min tilawati alquran, wa farqun bayna tafdili bayna wa farqun fi tafdili bayna tilawati wa jawhari lafz. Dafa wax ne li ñu wax moo di ne am na nit ñoo xam ne ñu jàng alquran, ñu jàng salaatu ala nabi, boobu sax waxul woon salaatu fatiha, daf ne ñu jàng benn salaatu ala nabi mu ëpp doole ñuy jàng alquran ci ñoom, ci ñenn nit ñooña. Foofu nag, foofu wàllum jàng la ñuy wax, waaye waxuñu jawharu lafz, baat yi nekk salaatu fatiha wala jëmmi salaatu fatiha ak jëmmi alquran. Loola amul munaasaba pour ñuy tëkkale wax Yàlla ak wax yonent bi, waxuma la ak loo xam ne maanaam ak ñaan la gu ñuy ñaan. Bu ñu demee ci beneen téere bu ñuy wax aljaamiu li durari al ulumi alfaidati min bihaari al qutbi al maktum, kooku ki ko bind mooy Seydi Muhammad ibn al Mushri, taalibeb cheikh la bu jamononteeg moom, moo borom jawahirul maani ñoom ñoo fa nekkandoo woon, borom jawahir sax moo ko njëkk a faatu. Am na lu nekk ci téereem bii di aljaamiu loo xam ne safaan ba moo nekk ci jawahir, te tariqa bi li muy jëfe, li muy jëfe wala ñi ci nekk li ñuy jëfe mooy li borom jaamiu mii indi, ndax loola moom moo nasaxal wala moo folli wax ja nekk ci jawahirul maani. Kon jawahir rek doyul ci mbir yi, loolu benn la. Boo demee ci téere boobu, bul dem ci téere bi sax, maanaam xoolal fahrasu téere bi rek, da nga fa fekk mu def ne fadlu tilawati alqurani ala ma siwaahu. Loolu boo demee ci page 141 da nga ko fa fekk. Maanaam dañoo ñëw ci fahras bi liir fadlu tilawati alqurani ala ma siwaahu, gën ngëneel gi nekk ci jàngub alquran te nekkul ci leneen lu dul moom. Muy wax ne wa mimma yunaasibu ma taqaddam alkalaamu ala tafdili bayna salaati ala nabiyi, bu salaat fatiha de, salaatu ala nabi ak jàngum alquran lay wax. Mu ne amma tafdilu alqurani ala jamii alkalaami min al adkaari wasalaati ala annabii wa gayriha min alkalaami fa amrun waadixun awdaxu min alchamsi fi ufuqi alsama kama huwa maalumun fi istiqraati alsharci wa usulihi shahidat bihi al athaaru saxixatu. Mu ne maanaam wàllum alquran moo gën leneen moom, loolu wax la ju ñu pare, kooku kenn waxatu, loolu moo gën a lii, moo gën a leer jant bu nekk ci diggu njolloor. Waaw, loolu athar saxiixa yi alquran ci bopp, loolu li tax mu gën leneen nag, mu ne li tax alquran gën leneen lu dul moom, mu ne wa tafdiluhu min xaysiyatayni, ci ñaari wàll la ko gënee. Wàll gu njëkk gi mooy kawnuhu kalaama zaati almuqaddasati almuttasifati bil azamati wal jalal, fa huwa fi hadihi almartabati la yuwazihi kalaam. Mu ne wàll gu njëkk gim ko rawee mooy jëmmi nekk gi mu nekk waxi Yàlla subhanahu wa taala, loolu amul wax ju ko mën a féeteeti kaw, mënatu la nekk. Waaye du lool kese la gënee yeneen wax yi de. Wal xaysiyatu thaniya ma dalla alayhi min al ulumi wal maarifi wa maxaasini al adab wa turuqi al huda wa makarimi al axlaaq wal axkaami al ilahiyati wal awsaaf al aliya, dégg nga, wal awsaaf al aliyati allati laa yattasifu biha illa rabbaniyun, fa hadihi al martabatu Aydan laa yuwazihi kalaam fi dalalati ala hadihi al umur. Maanaam ñaari wàll yooyu boo ko ci nattee amul benn wax bu féete kaw alquran, loola mënatu la nekk. Léegi nag mu ñëw ci salaatu ala nabi ci boppam, képp ku ko def da nga am yool. Alquran ni ñu koy jàngee dafa dépendre ci nit ki koy jàng. Bu fekkoon ne yaa fi gën a wuyu ba mel ne benn wahabi, jàng alquran ab rëbb la lay jural ci sa diggante sa borom, ndax li Yàlla wax ci alquran li nga ci jëfe bariwul. Am na koo xam ne moo la ëpp daraja ci wàllu woowu, gën naa tënku ci sunna, gën naa topp mag ñu baax ña, gën naa nangam, gën naa nangam, kooku la muy am ca njàng ma bokkut ak li keneen. Am na keneen koo xam ne beneen dégg-dégg lay am ci alquran, moo ne mel ne ku koy dégg ne Yàlla moom moo ko. Loolu ay maratib la ci diggante nit ñi. Mu ne yooyu yëpp nag ñooñu mu rangale ay maratib yu bari ne ñooñu nag ñoom ñu jàng alquran moo gën. Maanaam foofu waxatuñ waxi alquran moo gën ak leneen de, ñu jàng alquran ñoom nit ñooña moo gën wala gënul. Kenn la ci wax ne gënul mooy ki nga xam ne mooy borom martaba rabia, mooy ki nga xam ne ab mooykat la, nga xam ne li alquran digle defu ci dara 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 dara, kooku bu jàngee alquran, alquran am rëbb la koy jural. Mu dugal ko ci ñi nga xam ne yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaaha, ak qul ya ahla alkitaabi lastum ala cheyin xatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Mu ne iqaama boobu ñu war a iqaama mbir yi mooy iqaamatul xuduud, li Yàlla digle nga koy def, li Yàlla tere nga koy bàyyi. Mu ne képp koo xam ne nag defoo loolu, jàppal ne faqad ittaxadahu huzuan, koo xam ne day jàng alquran nii rek te li alquran wax defu ci dara, kooku mu jàngoon salaatul fatixi moo gën ci moom fuuf muy jàng alquran. Ndax salaatul fatixi yooyu ñu sartante ci jàngu alquran, loolu sartante wuñ ko ci salaatul fatixi. Su fekkee ne nag képp ku ŋaang wax baatu salaatu baatu alquran rek ci saa si yool yi ñuy wax yépp da nga koy am, kooku faasiquun yi mën nañoo bàyyi julli te tënku ci loolu. Mu des rek beneen mbir mooy warees naa xam na naka la ñuy baxsoo ci benn mbir, maanaam nangam tijaan yi gëm nañ ko wala gëmuñu ko. Loola liñ ci njëkk a wax sax balaa ñuy wax, balaa ñuy dugg ci loola, moo di ne gëm li nga xam ne wax nañ ko ci ngëneelu salaat fatiha, loolu du chartu tijaan bi pour mu nekk tijaan faaw mu gëm loolu de. Maanaam masalan mën nañoo wax génn ngëneel ci tariqa bi, man gëwuma ko man, loolu du ma génnee ci tariqa bi. Mën nañu wax génn ngëneel ci salaat fatiha, man gëwuma ko, loolu du ma génnee ci tariqa bi. Loolu jinaayatul muntasib bii ñu doon wax nii leeral na ko ci tàmbalima bi, muqaddima ya mu njëkk indi, daf caa boole ne su fekkoon ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waaw, ne law bayyana al muqaddamuuna fi tariqati li ixwanihim almutamassikina bi habliha walmuridina lidduxuli ilayha anna ma zaada ala dhikri allazimi fiha min wirdin wa wadifatin wa dhikri jumuatin gayru lazimin lil muridi dhikruhu wala i'tiqaaduhu. Mu ne su fekkoon leeral nañ lool nag la xafat watatul inkaari ala tariqatihim al muhammadiya. Mu ne su fekkoon ne muqaddam yépp leeral nañ taalibe yi ne leen gis nga lu dul werd, wazifa, xadaratul juma, lu dul ñett yi, loolu lañ tuddee tariqa bi. Gis nga lu dul ñett yi warul ci taalibe tijaan bi mu werd ko, warul mu gëm ko itam. Mën na koo gëm min baabi gëm loo xam ne askana la leen ko benn sëriñ wala askana leen ko cheikh wala yu mel noonu, waaye du force da nga ko war a gëm, du force da nga ko war a werd. Geneenu werd gu mu mënti doon, geneenu ngëneel gu ñu wax leneen lu mu mënti doon, yow nga weddi ko taxul nga ñàkk nekk tijaan. Kon tarixa tijaan tënkuwul ci loolu, taxawul ci loolu. Waaw, nit mën na koo gëm, keneen mën na koo weddi itam. Loolu muy benn. Ñaareel ba mooy du caagéene lépp lu ñu wax ci benn téere moo di ne foo dem ci tariqa bi loolu moom mooy la fa wér. Masalan ñu ne Jawaahirul Maani wax na sàngam, léegi kon xalaas ñu war a laaj yi nag naan noo ja déet, tariqa bi liñ ci bind ci ay téere dafa bari lool, te ku nekk xam na xam-xam ni muy doxee wala ab taxqiq ni muy doxee, moo di ne téere yi njëkk yi mujj yi danañ leeral ca ñoom dara. Kon pour ñu ne nangam ji sax na ci tariqa bi du ne benn téere moo koy wax.
Benn téere boobu bu ko waxee yeneen téere la lay wax. Boroom xam-xam yi liir téere booba te bind ay téere fi mu toll nii lan lañu wax? Est-ce que loola mu wax noonu waxaat nañ ko ñoom? Est-ce que saxalaat nañ ko? Est-ce que indi wuñ ci ay i'tiraadaat wala dara? Est-ce que weddi wuñ nisbatu wax jooju ci cheikh? Ndax ku nekk xam na ne Jawahirul Maani luñ doon nasxu la, lu ñuy bind la, nit keneen da koy recopier, su ko recopier keneen recopier ci moom, te loolu tas na. Même cheikh bi mu ne jawahir yi ngeen yor ak li ngeen ci bind lépp na ngeen ko suul wala na ngeen ko lakk, am na ñoo xam ne seen bos kenn lakk ko, ndax ñoom fañu bañ jëlee nusxa bi ñu yoroon fa ñu dem, lañ ca yokk ak lañ ca kiiw ak yépp kenn mënu ci dara, xalaas jeex na. Kon am na leneen lu war a dëgëral wax ji ci jawahir, moo di ne nga ñëw ci jaamiu Ibni Mushri, ñëwaat xool foofu ba xam da nga gis li nga xam ne moom nga gisoon ci jawahir, wala boo rombee jawahir moom romb jaamiu nga ñëw ci yeneen téere, Bughyatul Mustafid, Jinaayatul Muntasib, Duratul Xarida, Iraatul Arais, yeneeni téere ci tamit, Munyatul Murid, ñoom lan lañ wax ci lii, Ifadatu Ahmadiya lan lañ wax ci lii, ba nga gis nag ne mujj malu ñi nga xam ne wax nañ ci tariqa bi, ba nga xam ne ñi nga xam ne wax nañ ci tariqa bi yépp ñoom dëppoo nañ ci nuqta bii, nga ne ah nuqta bii de kon lépp tariqa bi ñëpp ko gëm, wala kenn indiwu ci benn nangam. Waaye masalan boo ñëwoon ci li nga xam ne moom la jawahir bind, wala moom la moom moo ñëw ci jawahir, moo di ne almaratu alwaxidatu minha, mooy salaat fatihi, taadilu min alqurani sitta marrat. ثم أخبرني أن المرة الواحدة منها تعدل من كل تسبيح وقع في الكون ومن كل ذكر ومن كل دعاء كبير وصغير ومن القرآن 6000 مرة. Boo ñëwoon ci jaamiu bu ne laa wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin wa min alqur'an bi nekkul ci jaamiu, daf ne rek wa min kulli du'ain kabirin wa sagirin 6000 marra, maanaam dugalul alquran ci biir yi nga xam ne salaat fatih daf leen ëpp doole, dugalul alquran ci yi nga xam ne salaat fatih daf leen ëpp doole 6000 marra, 6000 yoon, juróom waa juróom 6000 marra, 6000 yoon. Waaw, moom dugalul alquran ca loola. Léegi lan la ñuy def? Ñoom ñaar ñëpp ñoo jamonoonteeg cheikh, te boroom jaamiu am na loo xam ne boroom jawahir bind na ko ci téeréem, ci moom la ko jëlee, ci moom la ko naqloo. Am na loo xam ne moom boroom jaamiu moo ko ci dimbali recopier ko, am na loo xam ne moo ko tasxiixal, am na loo xam ne ci moom la ko riwaaya mu jóge ci moom, jóge ci cheikh, ak yeneen ak yeneen. Léegi ñaari téere yooyu même su fekkoon ne dañ ko indi, te am na wuute bu am ci ñoom ci même kalima boobu rek, léegi su fekkoon ne ñoom ñaar ñëpp dañ ko indi, est-ce que loolu doyoon na, wala dañoo war a xool ñeneen ñi bind lan la ñu tanqiix? Waxuma laak nag mu nekk tariqa boo xam ne saa su nekk nit ñaa ngi bind di leeral di tas ay mbir di nàngam, maanaam yooyu yëpp yu jara xool la. Lii benn maanaam nuqta la rek bu ñuy taxaw pour leeral ay mbiram mbir yu baree baree bare. Bari na ci ay téere yoo xam ne yu amul woon ci tariqa bi tàmbalee génn, maanaam ñëpp di ko am fi mu toll, yoo xam ne maxtuutaat la woon ñu ko tabo, ñu koy tabo. Jàpp naa ne fi mu toll nii ku liiraatul sax yu bees yi boo moytuwul ana lu bare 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 loo xam ne dan la raw ci tariqa bi nga waroon koo xam te xamoo ko, ndax téere ya ko waroon jàngale sax yow ya nga ci amoon bariwul. Te léegi fi mu toll nii daanaka mi ngi tasaaroo ci àdduna bi yëpp, ñëpp di ko am bi taxqiqaati dakaatire yi nga xam ne ñoom seen xam-xam dafa màcc lool, ñu nekk ay tijaan. Léegi yooyu laajaat na xool. Ñuy wax nag bu fekkoon ne loolu moo fa nekk, maanaam alaftiraad ne ñu ne alquran dañu ne benn salaatu fatiha mu ëpp milliards yi milliards yi kaamil, est-ce que loolu mën naa tekki ne salaatu fatiha moo gën alquran? Mënta nekk, ndax xadis yu ñu waxoon ak yeneen xadis yu ñu waxul. Kon na ñemale foofu wax ji, ñu bañ a guddal. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Daanaka liñ doon wax, li ñu wax yépp daanaka Sëñ Mustafaa waxoon na ko, daanaka dañ ci doon dolli rek pour barkeelu. Xëy na yeneen niqaat yi leeraay gi jarul lool, daanaka xaw a xóotal wala yu mel noonu.
Incha Allah ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax, di ziyaare ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.